Mbooleem région yi nekk ci Sénégal ñi ngi fa, fenn fu ci ne am ku fa teewal sëriñ bi di ànd ak ndongo yi ci jàng ak yar ak yëngu ci mbindum sëriñ bi, mooy xasaay di comme ni ko sëriñ bi diglee woon. Loolu nag ci njiital Sëriñ Fallou Bousso jiite fédération bi, nga xam ne ñi ko seq mooy Dakar te Sëriñ Malick Diop jiite ko, muy daayira bu yaatu boo xam ne fa la ñuy daje at mu jotit li nga xam ne moo war ci liggéey bi, ñu fiy daje di ci ànd di liggéey sëriñ bi. Bu dee fii ci Touba it, Sëriñ Omar Fall jiite ko, waaye mu am tamit daayira Nuuru Daare ni mu boole mbooleem daayira séeréer si Tukaar, Jàkkeyel ak yeneen dëkk yi ko wër, ku ñuy wax Saliou Faye ak Cheikh Faye jiite leen. Beneen bi mooy daayira Tiwaawan, Sëriñ Taala Sàmbu jiite ko, ak daayira Sips Muxaddamatul Xidma, Xaadim Jaañ jiite ko. Daayira Njaareem, Sëñ Alpha Jaw jiite ko. Bu dee daayira Cees it, ñoom Jiili Mbeng ak Jiili Sow ñoom ñoo ko, Jiili Ka ñoo ko jiite. Bu dee Kaolack, sëñ Seex Saaw jiite ko. Mbooloo moomu yépp nag di mbooloo moo xam ne dañoo nosu ànd ak sëriñ bi di liggéeyal Sëriñ Touba. Mu am tamit beneen parti boo xam ne mooy bitim réew, ku ñuy wax Ismaïla Diallo moo ko jiite. Ñoom it ñuy ànd liggéey bi saa su ne ñu ciy déggoo. At mu jotit su bis bi tollee fii dañ daan daje xool li ñu amas néew, jébbale ko, xeeb ko lool nag, ndax sëriñ bi wax dëgg fa Yàlla am ku ànd ak moom ci liggéey sëriñ bi, lépp loo indi dala koy fulal. Ndax ni mu ko waxee woon rek te sëñ Saliou daan ko wax, mooy ku ñu ànd ak bëgg laa jëriñ moo tax, waaye du bëgg laa jëriñoo. Loolu nag ñu yëg ko ci sëriñ bi bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi daal, mbooloo mi muy Taawuna ala xidmati Cheikhul Khadim ñoo dajale seeni addiya daal di la koy jébbal ci lii nga xam ne mooy liggéey bi ñuy def muy màggal gi. Kon ñu ngi lay ñaanal tamit nga yàgg fi loolu te wér, di ñaan suñ borom kàttanal la bañ yàgg la fee fekk ay ati at nga yàgg ñoo jiite. Comme asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Màggalu Tuubaa gi noonu yi ngeen koy defee, màggalu Cheikh Abdoul Khadir noonu yi ngeen koy defee. Kon noppaluwu leen ci wenn waxtu, dañ leen ciy ñeewant sax, waaye ki ñuy jëfal muy sëriñ bi, Yàlla nañu ko nangul, nangul leen jëf ji te jox leen kàttan gu ngeen ko mën a jëfe. Waaye nag na ci seenum xel dal bu baax, te xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, dool lee rafet njort ak dolli yaakaar, te xam ne liñ munta ñàkk rek mooy Sëriñ Tuubaa fàggal nanu ko. Li ci des nag xew-xewi jamono ak i nattu ak ñi wére di ñëpp, Sëñ Malick Diop jotli na ko lépp. Ñi ci am ay wére di ndeysaan ñi ngi leen di fasaaleel ci bis bi. Yàlla delloosiwaat seen wér-gi-yaram, dolli seen kàttan ak seen xéewal, ba li ngeen yéenee jëf ci kër Sëñ Abdul Xaadir, muy seen bunt ci Sëriñ Tuubaa, suñ boroom gàttandu leen ci ba ni ngeen ko bëggee ngeen mane ko noonu. Kon nag lii ngeen dajale, am naa ci lu ma téye. Li ci desit waa daayira bi jox naa leen ndigal ngeen jënd ci yenn bagage yi nga xam ne mënu leen koo ñàkk, comme ni ngeen ko defe woon daaw. Wéyalewaat na ndigal loolu. Jërë ngeen jëf. Yàlla nañu ko teewaat na ngeen ni déwén ak jàmm, te ku fiy dellu si rek nga fekke ko te tal ko te man ko. Jërë ngeen jëf. Bisimilah. Kon fu waay toll na tàllal ñaan dafa.
Amiin.